واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp te di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di nuyu mboolem jullit yëpp it. Di am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ci seen émission bu am solo boobu nga xam ne mooy émission gàggantiku, di émission boo xam ne seen MKTV, muy seen Muxaddamatul Xidma TV, moo leen koy defal, di seen mu Grande Mosquée de Touba, ci weer wu nekk ñaari yoon, le 23 ak le 9. Émission bi nag dafay aju ci ay laaj ak ay tontu yoo xam ne dafay yitteel jullit yi ci seen diine ak ci seen mbiri dundu àddina. Ñu ciy dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom lañ koy àndal, ñu ciy gindi. Tey jii nag ñëwaat nañ fii ci kër Serigne Mbacké Abdourahmane, ngeen xam ko muy mufti di boroom xam-xam, tey ñu meen ko bu baax a baax ci seenu Muxaddamatul Xidma TV. Ñu ñëw fi ngir fas yéene ànd ak moom ngir gàggantiku ci suñu bindu tey. Xam ngeen ne mbokk yi, weeru koor jub na, li des ci suñu diggante ak koor gi fan yu néew la. Kon jaadu na bu ñëwee ci sëriñ bi, li ñu koy laaj tey mu aju ci koor ak lu ci aju, ngir jullit yi mën koo yóbbuloo, mën koo waajale seen koor ngir fàttaliku nafar. Kon sëriñ bi tey, ginnaaw bu ñu la nuyoo, jox la kàddu gi nga nuyoo, dañuy ñëw ci nga gàggante ñu ci bind yoo xam ne da ñu koy jox ci jëmmi koor ak ay atteem ak ay tegginam. Kon sëriñ, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Sëriñ Abdou Lahad, maa ngi leen nuyu, di nuyu sëriñ Abdul Xaadir ak mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ëttub xam-xam bu am solo bi, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru Shaaban ak weeru Ramadan bu màgg wi ñu dëgmal. Noonu nga ko waxee, weer bu am solo la wax ne bu jub see jullit ñi war nañoo gën a bàyyi xel weer woowu, nafaraat buntu boobu, ngir bu dëkkee ñu mën ko jox ak xam, ndax li ci nekk ci ay njariñ ak yiw, ku ko màng incha allah taala sa mbir mën naa jag àddina ak alaxira. Yàlla na ko Yàlla defal.
Kon sëñ bi, ñu gaaw njëkkante, maanaam nga laabire ñu ci lan mooy yàqu koor. Kon maanaam nit ki duggee loo xam ne su ko defee moom kooram yàqu na.
Waaw, yàqu koor bari na. Mooy lépp luy tax a dog, bokk na ci mabbu yéene. Masalan tey ki jékki-jékki ni wóoratul, donte lekkut naanu, kooram yàqu. Mabbu yéene da yàqu koor, lekk ak naan da yàqu koor, jaxasoo bëccëg Ramadan wala génne man yi da yàqu koor. Bu dul ne waroon nelaw gént te day ko ki nga xam dafa nelaw gént yow moom day dem sangu ji, fóot ay yére, mooy koor bi yàqu. Waaye bu dee day fo ci ay cëram wala muy xool wala muy xalaat ba génne ko, koor bi yàqu. Te it am na ci yoo xam ne bu yàqoo du yem ci fay bis bi, waaye kafaara moo lay war.
Fekkee yaa ko tey.
Waaw, mooy ki mabbu yéene, ki lekk te tey ko, wala mu naan te tey ko, wala mu jaxasoo, wala mu génn mën tey ko, yii moom ku ko def te tey ko te amoo benn ngant, amoo benn lay woo ko teg, ba sa koor yàqu na. Da ngay fay bis bi ba noppi kafaara. Te kafaara mën naa doon woor 2 weer, mën naa leel 60 miskin. Ñaar yooyu moo fi nekk léegi. Su ko defee yooyu it mën naa bàyyi xel baax a baax. Ci mazhab Maalik nag am na yu ndaw ndawaan yoo xam ne nit ñi nañ ko bàyyi xel. Ñoom dañuy wax ne bunt yi nit am, muy bakkan, nopp, bët, lépp lu fi jaar ba àgg ci put gi mu yëg ko, da yàq ko.
Doonte jaarul ci gémmiñam.
Waaw, koor dañ koy tere muy toofu bëccëg, dañ koy tere bët noppam de metti mu di ko toqal bëccëg. Maanaam daal ku ci amoon ordonnance soo xam ne looy def bëccëg la ci sa bët wala say nopp wala yu mel noonu, wala waaw, nga xam ne bunt yi jaar di jàll la, mën nga ko soppi di ko def guddi. Maanaam bu jant bi sooyee léegi ci ngay tuuxu, bu dee luy def ci nopp ci nga koy def, ndax lépp loo def ci sa bët mu wàcc ba ci sa nga yëg ko ci sa bëli, da yàq ko.
Lu mel ne piqûre ak perfusion yooyu nag.
Perfection da yàq ko.
Bu dee pikiru nag du yàq koor. Perfusion moom nga xam ne dafa taxaw taxawaayu lekk. Waaye pikiru moom du yàq koor. Nit ki mën naa woor ba noppi pikiru, ndax loolu du aw ñam. Bu ko def perfusion nga xam ne boo ko defee day taxaw taxawaayu ñam, loolu moo yàq koor. Moom mat naa bàyyi xel baax a baax. Bi ci des it saxar. Saxar bu dee cóola cin la, day yàq koor. Maanaam nit ki bu jubloo tiim cin li mu du ko dugg. Ndax loolu fi ne ñaare jigéen ñi togg sax seetlu nañu bu ñu noppee Loolu day mel ni taxaw taxawaayu ñam.
Waaw, duñ xiif. Day taxaw
Kon cóola cin day yàq koor. Saxaru cigarette day yàq koor. Saxaru cuuraay day yàq koor. Saxar yi daal nañ du yàq koor daal ñu jégale ko mooy matt ak këriñ. Waaye yeneen saxar yëpp bu ko nit ki defee da nga yëg ne am na lu mu jël si biir ba tax wàññi na sa xiifaay.
Menuisier bi liggéey ci bant nag moom ak
Waaw, bu dee pënd yi nga xam ne yëpp ay pënd la, bant ak poussière, yooyu moom jégale nañ ko. Nit ki na moytu kem kàttanam, yee ci des jégal nañ ko. Kon nit ki di tabax wala mu yëm ci loo xam ne am poussière, yooyu di ko dugg ne jégal nañ ko. Kon li gën rek bu ko mënee moytu jël jëfandikoo yoo xam ne ay masque wala yooyu, waaye lay rëcc di Yàlla moom incha allah dañ ko koy jégal. Yooyu it mën naa bàyyi xel baax.
Yan lañ ci sib moom koor yiñ ci sib?
Koor bokk na ci liñ ci sib, bari na moom itam, di nelaw, dëkk nelaw. Jàpp ne na waa woor rek dootuma def dara. Xare bi gën a métti ci xare muy Badrul Kubra. Kon 17 fan ci Ramadan la woon. Kon mag ñu baax ñi ak saxaaba yi, Yonent sallallahu alayhi wasallam dañ daan woor ba noppi ne ci ay seen liggéey. Kon koor du ngantul bu ma xasee woor du ma defar dara. Te day bëgg nga feesal bés lu baax loo doon def na yokk. Fii mag ñu baax ñi xam nañ ci ñoo xam ne ay jàngalekat lañu woon. Bu ñu Ramadan masaan dikk dañuy bër, ndax lan? Dañuy bëgg a yokk seen jàng. Xamoon naa ci ñu mel ne ñoo xam ne mooy Sëñ Abib Mbàkke, wax nañ ne bu Ramadan dikkee day bis set day jàngu kaamil.
Masha Allah.
Waaw, te loolu bokkut ak li bi naa fi la bëgg de. Waaye ñoom dañuy bër ngir mën a gën a yokk seen jaamu Yàlla ba bu koor gi jeexee ñu mën a yóbbu lu bare bari. Kon lépp luy nuru woyofal koor gi wala bëgg koo daw dañ koy sib ci koor gi. Dañuy sibit nit ki di woor di mos aw ñam. Comme jigéen ñi togg tàngal café wala defar ay ndox di mos boo xam saf na ak safut, ndax dafa wóor. Ndax lu ci rëcc Yàlla da yàq sa koor. Man damay faral di wax sax nag ne bokk ci xam-xam daal. Nit daal war naa mën a am expérience u cin li dinaa ko xorom ba mu saf te doo ko mos.
Te duma ko mos.
Booy tàngal attaaya fii rek boo ko yàggee def da ngay xam ne lii su ma ci defee nangami wekk wala nangami kudd mu saf, jërul mos. Loolu xam-xam war doon. Kon daa mel ne bokk na ci ñàkk xam-xam ak tële, lu fee mosuma ko du ma xam saf na. Wala ku jàng togg moo ko def. Waaye fexe ba tàggat ci baax na. Kon yooyu it dañ koy sib. Ngir ne am na ci yoo xam ne it dañ koy sib ngir ne daa mën a indi lor, lu mel ne kuy nàmptalu. Maanaam tey mën nañ ko misaal tey mooy ñi nga xam dañuy jël deret, mais deret ndax mën nga caa jëlee am miir ba tax lu yàq sa ko dal. Waaye ki dara jotul nag moom nga xam ne moom xam ne bu ko defee du ko wàññi dara, comme garaawut. Waaye daal sib nañ di ko def ci bëccëgu koor ndax mën naa am loo fii fekk ko ci. Sib nañ it di soccoo bant bu tooy. Maa tey mën nga xam ne dentifrice nga di ko jëfandikoo bëccëgu koor. Yooyu li gën boo dogee ba noppi bala ngaa tëdd nga def ko, ak boo xëddee balaa jàpp jot nga def ko.
balaa waxtu
Ndax moom dañoo bëgg nit ki saa bu lekkee ba noppi. Bari fii dañuy nelaw ba yow di ko def, fekk liñ jublu dëgg-dëgg mooy ñam yi des sa gémmiñ nga dindi ko bala ngaa tëdd, boo yeewoo yëpp ba xewlu nga dindi ko.
Boo demee ci dëkk taax yi de moom da ngay gis ne ñoom dañuy ndekki ba noppi doo ko patu.
Waaw, parce que loolu lañ dëgg dëgg loolu war doon. Ngaa war ndekki nga xam ne ñam yi des sa gémmiñ lañ bañ mu des di yàq say bëñ. Kon nit ki su lekkee xëddee ba noppi mën na ko def, bu reeree ba noppi mën na ko def. Waaye jërul nag nelaw ba yeewu ci Ramadan di jëfandikoo dentifrice, ndax lu ci jàll ba ak sa bool yi day dag sa kaw. Moo tax yooyu dañ koy sib. Moo tax na taxee.
Am na solo moom.
Naka noonu sib na it xëye janaaba. Donc dagan na. Nit ki mën naa am janaaba ci guddi, li gën mooy mu sangu balaa fajar. Waaye bu sangu ba asamaan seet it nag baax na, waaye sib nañ li gën moom mooy mu sangu balaa fajar jot.
Kan la warut moom koor?
Ku mënut. Kooku nga xam ne mënut moom, nit koo xam ne dafa màggat ba mënut dem, wàcc na ko. Kooku sopp nañ bis bu set mu xëy joxe 625 grammes ceeb.
625.
Mooy 625 grammes mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar.
Liibar ak xaaju genn wàll liibar.
Waaw, ci ceeb. Sopp nañ koo xam ne daa màggee ba mënut a woor, woor wàcc na ko.
Bët bu set na joxe loolu rek.
Waaw, sopp rek na daa war ko nag. Naka noonu ku wéradi, nga xam docteur yi xamal ko ne yow mii mënoo woor ci benn waxtu ci waxtu yi, daa am wéradi goo xam dal amuñ yaakaar ci dana wér te mënu ko boole ko, kooku koor wàcc na ko. Kooku it mën nañ ko jàppee comme mag moom.
Day joxe
sopp ci moom mu joxe Su ko manee, waaye waru ko nag. Ki nga am na ñoo xam ne dañ leen di sant ñu dog, waaye boo léegi ñu fay. Mooy jigéen ji am ngànt, Ramadan du woor. Saa bu gisee baax, heure bu gisee rek ci bëccëg Ramadan koor ga yàqu na. La des ci bëccëg ba sañ na ko lekk na, loolu jeexee mu fay ko.
Kii ëmb ak kii nàmpal ak yooyu.
Jigéen ju ëmb baa muy nàmpal, bu gisee ne koor ga day jeexital ci lor ji, maanaam doom ji mën naa lor ngir koor gi, bu àggee foofu da koy war. Bu dee nag day metti ci moom rek, mën na sañ naa dog. Fekkonte ne bu wooree du yàq dara, du ko wàññi dara moom, du wàññi dara doom ji, waaye nag dana metti ci moom, sañ naa dog, su jàllee mu fay. Bu dee kii nàmpal moom buy fay it day boole waale joxe mudd. Waaye ki nga xam ne dafa ëmb moom loolu wéradi la, kooku buy fay day fay rek bis yi mu wooroon, bis yi mu dugtoon.
Kii tukki
Naka noonu nit ki tukki tukki bu sori, fu mu dem ci yoon wi mën naa wàññi, fu mu àgg te amu fa ñeenti fan it sañ naa wàññi, sañ naa dog koor. Kon ki nga xam ne ki ñu sant mu ma sañ wàññi, mu wàññi julli, kooku may nañ ko mu dog kooram. Waaye nag borom bi daa waxoon ne wa an tasuumu xayrun lakum. Kon foofu moom ki ne ci dox woor moo gën ci moom, su ko neexee nag dog. Waaye su xasee ba woor nag moom mooy ki ñu wax ne guddi gu jot day yeesal yéene wujuban moom, ndax bu ko neexee ne suba du woor. Kon jokkale koor gi waru ko. Su ko neexee woor tey, bu subaa mu dog ngir meloon ndax mi ngi ci tukki bi. Waaye nag guddi gu jot kon bu kii day fas yéene woor suba moom war loolu.
Kon sëñ bi nga laabiré ñu ci, xam naa waxtu yi la mu jeex, waaye yan teggin yañ war la ñu war a làmboo ci biir koor?
Waaw, teggin yi di bokk na ci moom, xam naa jaam bi xam ne daal daa woor, bàyyi xel jaam Yàlla yi ci koor gi. Saa bu amee ngànt ba wóoroo it yamale ko ci sa bopp. Sa mag ñu bari fii tey àgg na ci nit, jigéen dana na ci barab bis yi mu wóorul kenn du ko xam. Loolu mag ñi yar bu yaroon nañ ñi la. Am na koo xam ne bu wóorul fokk seen rek moom day wax ne ma ngay lekk ci kanam nit ñi, ma ngay def nangam, loolu duy teggin.
Di xotti war may koor ci mbedd meeg.
Di xot waaw loolu duy teggin. Boo amee ngànt ba am ngànt it looy def suturaal ko moo gën. Su ko defee warmal nit ñi, warmal sa bopp. Ndax am na yoo xam ne nii awra ji wuñu ko la jëru wuññi. Am na ngànt yoo xam ne awra la, kon jëru di ko wuññi. Loolu ci la bokk. Bokk na ci teggin it bari la ci jàng Alxuraan ak moytu nag. Bokk na ci yi ñu waroon wax yoo xam nit ñi bu ñu wooree tifli yu bari ñu xam du teggin. Ay tifli it sëñ Abdoulaye du yàqu koor. Boo ko dajale ba mu bari nga wan ko, du tax sa koor yàqu.
Yàqu.
Nag jërul saa boo wooree di tifli rek ñu mel ne lor yi moom boo ko wanee day yàqu, du yàqu koor. Kon te it nag dafa dàqoonteeg wér-gu-yaram, dafa dàqoonteeg ay teggin daal. Moo tax yu mel noonu ak di sotti foo toll, di buus socc, léeg-léeg nga toog ci barab fu ñu daa des loolu.
Waaw, bari ay kii.
Saa boo yewoo ci nelaw, soo toogee lu yàgg di wax wala nga nopp lu yàgg, daa am ay diggante yu ñu bëgg ko socc. Da ngay toog ci benn barab def ko, raxas socc bi gàllax ne ko mu jeex. Waaye ñu bari fi ne tey bu ñu xëyee la nga koy xamee mooy socc yi seen gémmiñ.
Waaw, day gis ñu gàddu socc yu rëy.
Waaw, am socc yooyu ngir wàll ne ma woor. Waaw, ña ngay kuñ dendal buusul ay yëf. Yooyu it mën naa moytu. Yëpp du bu ko ay teggin daal. Waaw, bu ko defee nag fexe ba it yokku sa worma sa diggante ak sa borom ci yu baax yépp loo ci mën ngir ko def, gën a moytu safaan yi, fonk yi dimbule. Ibrahima salaam ak tabam ba ñu xam bu Ramadan mosaan dikk day fulu, nañ ko xamee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci roy Yonent bi it noonu la meloon. Loolu it baax na bu Ramadan dikkee lu waaye man, ndax ñu bàyyi xel sëñ Blaat li Ibrahima salaam wax ne dogal aji woor, dogal aji woor boo ko amee da nga am tuyaaba ju toll ne koor ga moom.
Masha Allah.
Kooku lu waay man ci lu baax it dimbalee ko ñuy woor, bokk na ci teggin yi am solo yi nga xam ne da nga jariñu jariñe, am tuyaaba yu bare bari yoo dajale. Te it nag fañ jëm moom tuyaaba du fa doy. Ñu baax ñi fi ne nii luñ mën a liggéeyal Yàlla waxtu dañu ngi wut lu ci dolli. Ginnaaw ñoom ñoo doylu wut nag, ñoo doyalut. Ñun ñi nga xam ne dañuy dëngale ko jubal waruñu doyal ko. Kon parce que yu mel nii war nañ cee xante woo fex ba luñ ci dégg ci baax rek ñu am ko. Fonk bëccëg yi, jàkka yi, rawatina kon di jullee ci jàkka suñ ko mënee. Buñ ko it loolu la baax, waaye rawatina bu ko ndikkee. Ku mënta beru dinaa filaal boppam mu dem ci jàkka ya jumaa ya déglu Alxuraan karim, rawatina xéewal gu rëy gi nga xam ne ñaanuk sëriñ bi nangu na tey dëkk bi foo dem, jàkka joo dem ña ngi fay taal Alxuraan ju mucc ayib rafet.
Yokk jaam Yàlla.
Kon di ànd ca yooyu lu am solo la. Bu defee nag ndog yañ fay def it loo ca mën a jàpp bul xeeb dara.
Masha Allah.
Ginnaaw yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne ku tabaxal Yàlla néeg bu toll ne tàggum picc, ma tabaxal ko pale ci aljanna. Borom xam-xam yi nañuy wax ne jàkka mënta tuute noonu, waaye li ñu wax mooy ku participer ci jàkka lu toll noonu. Kon yu baax yi it nag, bul fekk ñu rangaay ndog yu bari nga ñor juróomi dërëm def ko ca, bu ko xeeb. Juróomi dërëm yooyu mën naa jox doom tàndama dogal nit ku woor doon yu wurul jeex. Jàkka joxe junni sorewul leen at, ndax dogal nga ko war mu dogal ko woor, tiyaaba tiyaaba la. Yooyu yëpp ay passé baax la yoo xam daal teggin la ci jàmm bi daal, moo xam ne boroom xéewal na ko bis waxtoo bi nii yoo xam ne bëgg na ku ci wane xéewal gi, nga bokk ci ko ci wane. Na xadis bi wax ne suñu borom daa bëgg bu dafalee ab jaamam xéewal, jeexeeti xéewal ga feeñ ci moom. Dañ ko misaal yow bu sol ay sagar te rek man sol ay yëre yiw, waaye nag bul mën a joxe ba noppi joxe woo, ndax fu ñuy laaj lu baax nga mën caa joxe téye, day mel ne kon xéewal gi Yàlla def ci yow wane woo. Yëpp yam njar la say blaat yoo xam ne Ramadan daal passé mbaax la. Yàlla na ci Yàlla àggale jàmm.
Amiin amiin. Ndax lu mel ne dangay gis suñu mbokk jigéen ñi ci am ñoo xam ne xëy na mën naa am suñ bàyyee seeni tuñ mu wow wala yu demee noonu, man dangay gis ñoo xam ne dañuy koor ba noppi di niinal seeni tuñ wala yooyu, maanaam loolu lan lañ ci war a moytu?
Waaw, lépp loo xam daal du jàll bay àgg ci boli fii Yàlla fi agsi nga di ko yëg muy saf, yàq ko. Kon looy mën a def loo xam ne ci kaw la yem, bu dul sobe rek baax na, waaye bu mu doon sobe ñaare ba bu mu doon loo xam ne mën naa rogalaat dugg ba àgg sa loolu moo ci mat a moytu.
Incha allah. Jërëjëf sëñ bi, am na solo lool. Kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ok, jërëjëf sëñ Blaat, xanaa ñaan Yàlla àgg ci koor gi ak jàmm, Yàlla defal ñu tawfiix it ñu mën ko màng ni mu ko santaane, li ci nekk ci ay yëpp Yàlla ci jot. Di ci siyaare baax nag sunu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan su moom gën ko sàmm nga ko dëgëral. Di siyaare baax mbokk jullit yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci yëngu, di ndokkeel baax daayira Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi ak kuréel yi mel ne moom, nga xam ne tey bu Ramadan dikkee wax dëgg Yàlla dañ yokk seen yitte di dimbale ay nit ñu baree bari. Seen bopp la ñuy dimbale ndax la ñu def lu baax ci ñoom la. Naa faral di wax loolu ne yu baax yi def gerte xeeb, ndax kenn defulul kenn dara. Loolu nit ñi war nañ koo xam, kenn defalul kenn dara. Lu baax loo def la ci diw yiw yaa koy jariñoo boo liggéey.
Dëgg la de.
Nit ñi nag mën nañ ko jariñ fi ci àddina, waaye sa bopp ngay defal. Yu am solo la. Kon ku woote yu mel noonu war naa ñaanal, sant la, ñaan Yàlla dëgëral dañ fekk ko at yu bare bari te rafetu fekkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cant gi yéen noonu lañ leen ciy sant, ndax liggéey bi ñoo koy ànd ci waxtu yu nekk, muy daayira Muxaddamatul Xidma ci conférence yu am solo yi muy waajal ak iftaar yeeg yooyu yëpp, ñu nag yéen ñoo koy ànd. Kon Yàlla na Yàlla gën a yàggal taxawaay bi te gën koo gën a dëgëral mbir yëpp ci barakati Xaadim Rasul. Kon mbokk yi, mi ngi noonu seen émission gàggantiku. Tey jii dañoo ñëwoon jagleel suñu laaj ci wàllu koor. Sëriñ bi tontu yi ñu ci jox am na solo lool. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu dégg ko te topp ko, te suñu borom def ñu dugg ci koor gi ak jàmm, mu aar ñu, may ñu ba lépp loo xam ne mooy ponk yi mu ci digle ñu def ko, mu ñu mucc ci saytaane ba bépp ndog tamit loo xam ne dafay yàq suñu koor wala mu di ko wàññi, suñu borom musal ñu ci. Kon ñu ngi leen di dig daje ci beneen émission gàggantiku, di sant Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.